Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan émission Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala boole defal. Mbokk yi, tey ñu ngi bëgg a tàmbaliwaat waxtaan wuy dellu ci jikko. Sunu ñett jataay yi weesu ñu ngi woon ci pas-pas. Tey nag sunu waxtaan dañ koy door ci jikko. Incha allah dana dem ba ñaar ba ñetti waxtaan incha allah. Jikko lu yaatu la, mais dañ cee tànn benn muy kersa. Gannaaw bi nu jógee ci waxtaane pas-pas, ñu jël jikko waxtaane pas-pas ci fàttali ñi soog di seetaan. Mooy wootekat yu bari yi woote léegi ci mujjug jamono. Ci biir ñooñu am ñoo xam ne seen woote mi ngi jëm ci diine, lu nekkul ci alquran duñ ko jël. Ñu doon leeral wane ne loolu cànkute la, dérapage la, pas-pas bu bon la, bu diine xamul la. Ma tuddee leen association malfaiteur bi nekk ci biir diine ji. Def nañ ci waxtaan, xëy na ku ci soobu woon te ñàkkoon a xam mën nga caa gindeeko xam delsiwaat ci sàppe jullit ñi. Ku féeteerlu nag ñu ñaanal la Yàlla mu delloosi la wala mu jëflanteeg yow li gën ci yow. Waxkat ba dane woon woote yi wuute na lool ak wuute nag du fi jóg. Kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg lami woote. Loolu la waxkatu wolof ba waxoon, wala falkat ba. Woote yi wuute na lool ak wuute nag du fi jóg, du fi jóg. Kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg lami woote. Waaw, bu demee ba jamono toll ci ñëppay woote, ñëpp war a jël seen matuwaay xam li ñuy wuyu, ndax ñaara fi nekk, lu ñuy roy ak lu ñuy romb. Mag ka daan wax ne lu ñuy roye fi nekk ak lu ñuy romb. Ku nekk nag war na xam li ñuy roy ak li ñuy romb, c'est important. Sëriñ Sidi Ahmed Si bu Seydi Jamil muy Ahmada Si laay dégg muy wax lu bari ne mag mooy wax ne tollatuñ ci jamonoy wuti, ñi ngi toll ci jamonoy sàmm li nga am ak téye li nga am. Waaw, wax jooju yaatu na lool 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 lool. Sénégal diina ji tolluñ ci jamonoy wuti, ñi ngi toll ci jamonoy téye li nu am. Mag ñi utal nañ ñu la gën, indil nu ko, téye ci ngoy ci bam dëgër rekk moo ci des. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Gannaaw pas-pas yooyu nag, tey ci jikko la ñuy waxtaan. Ci biir jikko yooyu ñu tànn ci benn muy kersa. Kersa li indi waxtaan wi mooy fan yi ci ginnaaw ñu ngi def waxtaan ci ndaw su asaru, dolleeku ci yeneen wala ñeneen ñu asaru ñu mel ni moom, ne dañoo nekkee ci showbiz bi. Ay woykat lanu, ay artiste lanu, milieu showbiz bi nekk artiste yéeg ci kaw seen di woy dafa laaj yenn col yi. Ba tax jigéen joo xam ne ñi ko xamoon ñëpp démb nee nañu, man xaw ma ko woon, waaye léeg-léeg boo gisee yenn yu la soke boo ci waxee après, wala nga nekk di ca gëstu boo cay wax après, ca ngay gisaat yu bari. Ndekete moom bi muy nekk ci néegu sëy ku yiw la woon, ci yiwin wi ñu xamee jigéenu sénégalaise, donte yiw wa desoon na ci muuroog yu ni mel, waaye yiw na ci yiwin wi ñu xamee ci jigéenu sénégalaise ci sunuy maam.
Ci sol col gu yiw, dañuy def bopp neen, et cetera et cetera. Waaye gannaaw bi mu génnee ca sëy ba, ci la mel ne bay bu rëcc, ci la mel ne bay bu rëcc. Muy wane ne moom bi muy am kilifa tënku woon na, waaye bi mu ñàkkee kilifa, bi mu génnee ci sëy, kon amoon na kilifa tënku, waaye bi mu génnee ci sëy ci la ñàkk kilifa tinkiku. Kon li wala fi di wax taaru jigéen sëy la, kon ne moom wax jooju wér na ci moom, ne moom taaram sëy la woon. Léegi nag Sénégal dañ lay jay ba nga ràngatiku, dangaa mën a wéy, yaa fi ne, yaa tëye bës bi, yaa nangam, yaa nangam, nga yaakaar ne yaa nangam gaynde ka, fekk melentaan sax nangamoo ko. Loolu mooy yóbbee ku mel ne moom ñàkk kersa gii nekk ci. Loolu tax na ñu ne nañ waxtaani waat kersa. Baax na ci góor, baax na ci jigéen, rawatina jigéen. Jigéen dafa bokk ci taaru jigéen kersa. Mu yóbbaale góor. Du góor rek, jigéen rek war a am kersa, góor warul am kersa, déedéet. Kersa ñépp ko war a am. Moo tax waxtaan wi mooy ku dem ba amatoo kersa man ngaa def mbon gune. Ku dem ba amatoo kersa man ngaa def mbon gune. Ku dem ba amatoo kersa man ngaa def mbon gune. Loolu mooy waxtaan mbokk yi. Mbokk yi, loolu la ñuy waxtaane. Kersa dañ ne li muy niru niru lu xeebu, bañ ne kersa su fa nekkatul rek naaj sa moo fay des. Ci waxinu wolof, wolof moo koy tuddee kersa, kersa, kersa. Ñu ne kersa bu fa nekkatul, bu fa jógee naaj sa moo fay des. Kersa dafa bokk ci jikko yi lislaam fekk mu am, mu valoriser ko, gën koo valoriser, mosul ñàkk valeur kersa. Diine yi jiitu woon, xeet yi jiitu woon lislaam danoo xamoon kersa. Lislaam bi mu ñëwee fekk ko fi, gën ko sampaat, gën ko dëgëral, gën ko siiwal. Ba sallallahu alayhi wa sallam ne moo ngëm Yàlla ñoo làngoo, kersa ak ngëm Yàlla. Koo gis mu ñàkk kersa rek mooy ñàkk na ngëm Yàlla. Ñaar yi mënuñu ànd. Ndaw si maa ngi ko gis gannaaw bi nit ñi waxee colom gu bon gu yées gu xaraam gii mu sol, wow bët lool, ñàkk jom. Buñ leen mbambee ci seen yu bon yooyu ñuy def, dañuy génn nag di jéem a wane ne ñoom kenn gënu leen a gëm Yàlla, fu baax la nu bokk, wane ne daal dañuy sol loolu seen liggéey moo leen booleeg moom, waaye nangam ak nangam ak nangam. Sénégal léeg-léeg ñenn ñi seen làmmiñ ñi la ñuy jël woddoo ko, wane ne Yàlla xol bu rafet rek lay fay. Léegi nag jëf moom na ñaaw, waaye daal léegi gannaaw boo jëfee lu bon da nga gëmloo nit ñi ne sa xol rafet na, kenn gënu laa doon jullit, kenn mënuñoo jaxaseeg Yàlla. Terme yooyu la seytaane di wax yu ñenn ñi ñu koy répété, gënu leen ñoo gëm Yàlla, dimbale leen ñu. Bari na kuy wax te la muy def nangam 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 nangam. Al imaanu maa waqarra fi l qalbi wa saddaqahu al amal. Ngëm Yàlla ci xol lay ne, dëgg la, Yàlla moom ci xol lañ koy gëmee effectivement. Waaye lan mooy àtte ci nit ñi ne kii ku gëm Yàlla mooy jëfam? Jëf mooy dëggal li nga fas. Waaye jël buteelu sàngara tiim ko ne tuyyu naan, gaa yi ne la tuug daa xaraam de, nga ne non, Yàlla àttewul butéel bi, xol lay fay. Waaye day duma waate ci sàngara tamit. Sol col, sol sa col gu bon romb.
Ñu naan ak a bon la mu sol, yéeg ci kaw seen ñu naan ak a bon la mu sol, nga génn naan waaw bari na kuy sol lu yiw te la muy def ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd duñ ko def. La ñooña di sol lu yiw di def te mu nëbbunu sunu yoon nekku ci, seen digganteeg seen borom la. Bu ñu solee lu yiw def lu yiwadi, ñu dénoncé lu yiwadi la, bàyyi leen ak seen col gu yiw. Waaye yow da nga sol lu yiwadi ba noppi di def lu yiwadi ci lu feeñ. La nëbbu nag la ngay def sa biir kër kenn dugg fa di xam lan la. Boo ñibbee da ngay simee ko def lii ak nangam, loolu yow yaa xam lan ngay def. Waaye jigéen gàddu micro taxaw ci kaw seen di woy dafa xaraam. Benn, dafa xaraam. Ñaar, nga jël sa yaram exposé ko ci kanamu góor ñi ñëpp di la seetaan dafa xaraam. Loolu màndargam ñàkk kersa la, kersa. Te moom boo ko gisee buy melastiku jël loxo ya di def manière am yu bon yooyu, nga xam ne ku ñàkk kersa la. Jigéen bu amee kersa dana jomba sol lenn li, su amee kersa dana jomba def lenn li. Am na ci métier yoo xam ne pour nga métier woo ko ci jigéen, il faut kersa dañ ci yow ba noppi. Yéeg ci kaw seen sol sa zip, yéeg ci kaw seen say pooj di feeñ, yéeg ci kaw seen sol lu ne ñàpp ci sa yaram. Sëñ bi boo amoon kersa doo mën a yéeg ci kaw seen bi, ndax sa yaram mooy bañ, kersa gi mooy fas sa yaram. Waaye pour nga mën a yéeg ci kaw seen ay junniy góor wër la, nga leen di woyal di fecc di dem di ñëw, day fekk kersa dañ ci yow ba noppi. Mbokk yi nag, ku amul kersa lu ne mën na ko def. Soo demee ba amatoo kersa mën ngaa def lu bon lu ne. Mbokk yi, danañu waxtaan ci kersa ci waxtaan wi ak yi di ñëw bu soobee Yàlla incha allah, ngir man ak yéen ñëpp ñu bàyyi war xel ne kersa lu am solo la. Dañu laaj Jarjaani ci taarifaatam ba ne ko lan mooy kersa, mu ne inqibaadu nafsi an shay'in wa tarkuhu xadaran an il lawmi fiihi. At taarifaat page 94. Boroom xam-xam bi dañ ko laaj ne ko lan mooy kersa, mu ne kersa de mooy nga téye sa bopp bañ a def loo xam ne dañ la ci yeddee. Kersa mooy nga sàmm sa bopp ba doo def luñ lay yeddee. Kon képp kuy def loo xam ne des koy bu ko defee ba noppi, ñi bëgg lu baax ñépp ne ay diw nu mën a defee lii wala nu mën a waxee lii, ñi bëgg lu baax ñépp, loolu màndargam ñàkk kersa la. Màndargam ñàkk kersa la. Ba demee ci Attibiyaan wala laata Attibiyaan, borom Fathul Baari bu Ibnu Rajab tome 1 page 52 mi ngi wax ne alxayaau xuluqun yabcasu saaxibuhu ala ijtinaabi alqabixi wa yamnacu min altaqsiri fi xaqi dil xaqi. Mu ne kersa jikko la joo xam ne nii dafa yebal borom, dafa yebal borom ci ne ko loo manti def na nga wattandiku def luñ lay yeddee ak lu ñu lay ŋàññee. Mu ne nag kersa ci kanam lay feeñ, kersa ci kanam lay feeñ. Maanaam nit ki bu amee kersa am na loo xam ne nii ci kanamam lay manifesté wu ba yenn yi mu jomb ko, rawatina jigéen. Ci taaru jigéen la bokk. Jigéen joo xam ne nii danga koy xool gis ci kanam gi kersa, ci wàccee bëtam, ci nangam ci nangam ci nangam, loolu taaru jigéen la. Ku ñàkk kersa nag loolu day dañ ci yow. Su dañee ci yow nga xam ne dangay xool nit fixé ko ca biiri bëtam, xool ko ba seen bët ya Dajee nga fixé ko, fas yéene bu wàccewul doo wàcc, doo wàcce ba mu jeex. Xam nga xale buñ koy yar, dañ koy yar ci doo xool mag fixé ko ci biiri bët, waaye danga koy xool bu la seen bët yi bu dajee nga wàccee sa bët. Màndargam kersa la. Moo tax Ibnu Xajar wala Ibnu Rajab ne palaasam mooy kanam. Bu nu delloo ci Alquraanul Karim, mbokk yi, ba tey ci kersa, Suratul Araaf laaya 26, sunu borom mi ngi naan: wa libaasu taqwa dalika xayr, wa libaasu taqwa dalika xayr. Yërey ragal Yàlla moo gën ci yëre yi. Gannaaw bi mu waxee xudu zinatakum inda kulli masjidin, bu ngeen dee dem ci jàkka na ngeen sol yëre yu taaru, yu taaru. Topp ko, topp ko ba yegg ci wa libaasu taqwa dalika xayr. Yàlla ne maa leen wàccel yëre yoo xam ne yu waari sawaatikum, mooy nëbbu seen awra. Waaye yëre ragal Yàlla moo gën yëre mbub yi ngeen di sol nii. Mbubum ragal Yàlla moo gën yëre yu feeñ yi ngeen di sol. Fussira libaasu taqwa bi annahu alxayaau kama ruwiya an alxasani wa macbad aljuhani aw wa macbad aljuhani. Bi ñu laajee Xasan ak Macbad ak Juhani ne ko lan mooy yëre ragal Yàlla, mu ne mooy kersa. Yëre ragal Yàlla mooy kersa. Yëre ragal Yàlla bi Yàlla wax ne moo gën ci yëre yi, Xasanul Basri ak Macbad al Juhani ñi ngi ko firee kersa. Benn laa yaa ngi noonu ci Alquranul Karim di wax ci kersa, waaye mu tuddee ko yëre ragal Yàlla. Salon Xasanul Basri, Yàlla nee na yëre bi gën nit di ko sol mooy yëre ragal Yàlla, te ragal Yàlla gi nee na mooy kersa. Dafay méngoo jeg xadis bii ñëw ci kanam, mooy kersa ngëm Yàlla ñoo làngoo, bu benn demee yóbbaale moromam. Am naa ngëm Yàlla te awma kersa, wérut. Am naa kersa te ngëm Yàlla nekk fa, déedéet. Ñaari ñooy ànd. Biñ jógee suuratu Al Araf, ñu dem suuratu Qasas. Suuratul Qasas laaya 25. Suuratul Qasas laaya 25. Fa jaa'athu ixdaahuma tamshi ala istixyaa'in qaalat inna abi yad'uuka liyajziyaka ajra ma saqayta lana falamma jaa'ahu wa qassa alayhi alqasas qaala laa taxaf, qaala laa taxaf najawta min alqawmi alzaalimiin. Yonent Yàlla Suayb ak doomam ya ba ñu demee ca teen ba di root ca Madiyana, teen ba di root ca Madiyana, lanu ubbee teen ba, teen ba dañ koy ub, lañ ko ubbee doole moo koy ubbi. Ñu dem bëgg a root, fekk teen bi ubbe na, te kubéer gi koy ubbi amuñu doole yëkkati ko. Yàlla dogal yonent Yàlla Muusa romb fa tolloog teen bi, fekk xale yu jigéen ña nga ca teen ba toog ak seen jaaxle, mu ñëw dimbale leen ba teggil leen la nga xam ne buñ ko teggee mën nañoo root, mu teggil leen ñu root, nandal seen jur, dem informer seen baay ne ko kat papa, dajee nañoo koo xam ne daal tey moonu dimbali, borom kàttan la. Nettali ko fi mu jaar ak ñoom yépp. Seen baay yenente la, di yonent Yàlla Shuayb, ne woowal leen ma ko. Jamono yooyu Yàlla dana yónni ay yenente ci jenn jamono.
Yenent bu nekk ak xeet bam lay yónni ak gox bam lay yónni. Yenent Yàlla Muusa yenent la, yenent Yàlla Shuayb yenent la, ñoo bokk jamono. Ñu dem di woo yi yenent Yàlla Muusa. Kenn ki moo dem, benn doom ji jigéen ji moo dem di wooyi yenent Yàlla Muusa. Alquran déglul mi ngi ñuy nettali. Doomu yenent Yàlla Muusa jooju melut ne ndaw si ak ñu mel ni moom. Sénégal ngay gis jigéen ñu ñàkk jom, wow bët, ci turu rek aar, turu aar. Léegi daal aar mooy may jigéen ñu yéegal ko ci kaw seen mu sol lu bon ne fecckat la. Fecckat yu jigéen ñi ku leen gën a ñàkk jom ak kersa amul. Maa ko wax. Ah, xëy na ci am na ci ñoo xam ne am nañ jom di sol lu yiw. Ah, ñi ma ci xam de kon de ñooñu bokkuñ ci ñi may wax, ña cay sol lu yiw, donte ñi ngi def lu yiwa di, waaye ñi ma ci xam ñëpp ñuy woyal woykat yi, ñuy feccal woykat yi, feeñali fer, ngeen baal ma, feeñali fer, wane seeni biir, wane seen, wane seen, wane seen. Xam ngeen li may wax yépp. Te Yàlla àddunaa ko gudd tànk. Yow bëgg a bokk ci clip bu la jaralee ñu takk loola ay fer, nga sol lu bon, sa yaram yépp nekk ci biti, ñu lay répété loo, ngay répété répété bay xëy na tey la ñuy tourner clip bi, clip bi génn, ñu koy teg ci télé bi, ñëpp naan la félicitation, li nga fecc rafet na, sa awra yëpp nekk ci biti, nga naan merci. Léeg-léeg ñu woola ne la am nañ tournée bu ñu war a dem Europe, États-Unis, nga war a bokk ca ñay fecc ji, nga def loolu muy ndam. Jamono ngi ñëw da nga màtt sa loxo wi cax. Bàyyi leen xel jamono ci kanam, bàyyi leen xel ne da ngeen ami doom, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen xel ne bu leen fi Yàlla bàyyee, ñaan ngeen Yàlla sëyi, da ngeen ami doom. Doom ji ñuy présenté ci pénc mi naan yaayam fecckat la, doom jooju dara jaam wàcce nañ ko ca saas. Doom ju ñuy présenté laa ne ci pénc mi ne yaayam fecckat la, yaayam fecckat la woon, moo daan feccal diw, moo daan feccal diw. Doom jooju ndax mën na nekk di ndamoo sama yaay fecckat la woon? Ndax yéen a ngi bàyyi xel ëllëg? Sama yaay fecckat la woon, ñu naan ah moo ciy kan ci fecckat yi, nga taal clip bi, sa yaay feram yi nekk ci biti. Ngeen baal ma de, aaxiru zaman lañ ne, dañ koy wax mu leer pour bàyyiloo xel ñenn ñi ñuy sóoraale tribunalu ëllëg, tribunalu histoire ëllëg. C'est important. Am na doom joo xam ne nii bu taalee télé gis image woy juram 20 ans ci ginnaaw wala 40 ans ci ginnaaw, dana bég wala mu mer, ñaar yooyu benn ci am. Am na ñoo xam ne tey bu ñu toogee ñu tegal leen RTS télé nationale, seen image woy jur 40 ans ci ginnaaw, dañ koy seetaan ak fierté, kontaan, bëgg a dagg vidéo ba estati ko, wan ko àdduna yépp ne kii mooy sama papa, kii mooy sama yaay. Ndax lan? Moo daan def émission bi, daan yeete, moo daan jàngale, moo bokkoon, moo bokkoon, moo bokkoon. Waaye jan doom mooy dem ba gannaaw 40 ans mu dagg vidéo yaayam bu muy feccee, awraam yi nekk ci biti, mu koy estoté ko wan ay nit naan kii mooy sama yaay. Man de gisaguma ko. Te nag ñu ci bari biñ demee ba màggat lañu réccu. Mbokk yi, nañ moytu di def lu bon ñu nu ciy móolu, nañ ko moytu. Làmmiñ yi li ci nekk ci tooke kenn xamul num toll. Bu amee lu la cay musal a kës néew lañ lay tuddee na nekk lu baax. Bu amee lu la cay musal a kës néew lañ lay tuddee na nekk lu baax. Buñ lay sikkal nañ la sikkal fekk ci yaa ngi ci lu baax. Waaye ne ci lu bon, làmmiñ yi di la móolu ndax lu bon la nga ne. Nga nekk di jéem a wane ne kat waaw dañoo soxor, dañ ko iñaane, nañ bàyyi nit ñi ñuy juger, bàyyi wax seen vie privée yi, nangam nangam, ku ci nekk la ngay def bu ko Yàlla feeñaloon.
Di layee yooyu. Wallaay ñi lay layal tey ak yow mi lay, am na fooy toll ci jamono doo ci gisati kenn. Ku xew ñu jël la, ku xew yi ñu bàyyi la. Sénégal ku xew ñu jël, ku xew yi ñu ba. Bari na théâtre kat yoo xam ne tey ñi ngi tëdd ci lal, ñi ngi leen di ketal, di wër lu ñu leen faje. La ilaha illallah. Bari na nit ñu siiwoon démb, tey ñi ngi wër lu ñu leen fajee, ñi ngi tëdd ci lal. Dañ ci bàyyi xel, dañ ci bàyyi xel. Te ñooña ñuy laajal ñanu bokkaloon milieu ca poma, ñëpp a ngi leen seetaan, kenn jàppalewu leen. Waaye liy wane ne def lu baax a baax, ku nekk ci lu baax bu feebaree, ku nekk ci lu baax lu jamono yàgg-yàgg bu feebaree, ñam bokkaloon lu baax ak lu baax lam doon def, loolu la ko yàllay fayee ba ñooñu danañ ko taxaw ba du yëg coono yi dama feebar kenn jàppalewu ma. Yooyu mën naa cee joxe exemple yu bari ci société bi, ci ñu dem feebar ba soxla ñu taxawu leen te ñu nekkoon ci lu baax, taxawu ga na mu yombee. Ak it ñu nekkoon ci safaan dem ba feebar, surtout ci milieu showbiz bi, ñi ci nekk ba feebar ñu ci bari dañ leen a seetaan. Kee comédien la woon, kee fecckat la woon, kee théâtre kat la woon, kee woykat la woon, kee mbërum làmb la woon, kee nangam la woon. Ñu ci bari laa ne ña leen doon tàccoog supporter yaag ña leen doon may xaalis ak nangam nangam nangam, ñu leen doon wëy di, ñu ci bari ba ñu tëddee ci lal keroog lañ gëj a gis ñooñu, duñ leen woo ba jot leen, duñ leen seet si. Ndax lan? Mbirum bakkan lañ la toppee woon, bakkan, bakkan. Danga leen daan bégal ñuy kontaan, léegi yow mënatoo leen a bégal, keneen a ngi leen di bégal, demal nga toog fële, ñoom ñi ngi ci ki leen di bégal tey. Milieu showbiz bi seen ñi nekk seen ginnaaw noonu lañ ñàkkee kóllëreek ñi ñuy tàccoo ko nangam. Ku ci sa baat neexatul kenn du la woo. Fan si yow danga maa neex booy woy sa cassette bi dama cee jënd ñu bari ñaar ci may, yow rek laay déglu, sama oto su ma nekkee sama bureau yow laay déglu. Tey la ma ne tey, suba boo xewee kenn du la déglooti, kenn du jënd ci sa cassette, koo ci woo du la wuyu. Loolu nag ku ko xam sëñ bi da nga nekk ci loo xam ne nii ëllëg yow boo toogee nit ñi bala, yàlla bala, àdduna bala, sëñ bi nga dese sa bopp ak sa naqar, sa feebar, sa nangam, sa nangam, lu ko fi jar? Ñu delloo si xel yi. Li ngay ut muy àdduna, ni nga koy utee muy ak yiwadeeg ñàkk kersa, moo lay xañaat ëllëg àdduna, nga dese sa yiwadi ak sa ñàkk kersa. Ñu ñëw ci laaye ji. Fa jaathu, baay ja di Shuaybu, doom ja wax na ko ka ko dimbale ca teen ba, ndekete yeneen ci yàlla Muusa la. Mu ne ko demal nga woowal ma ko, demal nga woowal ma ko. Fa jaathu, ñëw ci yeneen ci yàlla Muusa, ihdaahunna, ihdaahuma, ihdaahuma, kenn ci ñoom ñaar ci doomu yeneen ci yàlla Shuaybu yi, tamshi, ma ngay dox moom xale bu jigéen ba, ala istixyaa in, ànd ak kersa. Tamshi, ma ngay dox, ala istixyaa in, làmboo kersa. Ndeysaan, tamshi ala istixyaa in, ma ngay dox làmboo kersa. Qaalat, bi mu ñëwee ba ci yeneen ci yàlla Muusa, mu ne ko inna abi, sama baay, yad'uka, moo lay woo, li yajziyaka, ngir mu fay la, ajra ma saqayta lana, yoolub li nga nu dimbale ba ñu nàndal sunu jur. Falamma jaahu, bi yenent yàlla Muusa ñëwee ci yenent yàlla Suayb, wa qassa alayhi alqasasa, mu nettali ko li ko indi muy dox ba yegg si Madyana. Qaalat, ci la ko yenent yàlla Suayb ne ko laa taxaf, bu ragal dara, najawta min alqawmi zalimin, mucc nga ci ñi la doon fexee la ka tooñ. Xisa bu gudd la, waaw, xisa bu gudd la, nu mu def ba Toog kër yonent Yàlla Suaybu ngir mu proposé ko may ko doomam ju jigéen jaag la ca xew yëpp lu gudd la. Waaye aaya bi lan lañ ciy jëlee ci thème bii nuy waxtaanee tey ci aaxiru zaman, mooy alquran xale bu jigéen bu am kersa, Yàlla di nettali kersaam boobaak léegi def na ay nangami junni at, bis bu nekk ñi ngi jàng xissa doomu yonent Yàlla Suaybu di wax ne xale bi bi muy wuy ji yonent Yàlla Muusa, sunu borom ne xale bu jigéen bu amoon kersa la. Allahu akbar. Xale bu jigéen bu amoon kersa la. Fecc moom pour nga mën ko dëgg faaw nga ñàkk kersa. Xaawo fecc ku am kersa bu bëggee fecc tànk yi du jug, waaye lii tax sa tànk yi mën a jóg nga wiccaxu wëndeelu teen xool ca kaw def yi manière. Sëñ bi day fekk nga fecc kersa gi nga amoon. Ok, ba noppi soog di mën a fecc. Xam nga fecc baat bi noonu la fecc. Day fekk li nga duyoon ci mbaax ak ragal Yàlla ak yépp nga fecc ko ba noppi. Ok, soog di mën a fecc nag. Léegi saako buñ takk boo ko feccee la ca nekkoon day lan tuuru. Suñu mbokk ma Fallou Cissé moo daan wax ne fecc kuy wut Yàlla du ko tal, ku ko am dootu ko sañ. Kay da wax juréy, fecc kuy wut Yàlla du ko tal, ku ko am dootu ko sañ. Mujahid bi muy firi laaya ji dane waadiatan thawbaha ala wajhiha laysat bi xarrajatin wala wallajatin. Nee na ndaw si bi muy ñëw di wuy si yonent Yàlla Muusa dafa jël yére bi nii nëbb ko ci kanam gi. Yonent Yàlla Muusa gisu ko. Bi mu doxee ba war a tolloo yonent Yàlla Muusa dafa jël yére bi nii teg ko ci kanam gi, comme ñi def burka noonu ñuy def, noonu la xale bu jigéen bi def. Ne ko sama papa mi ngi lay woo. Ndax ndaw si tàmmul génn, dugg ak génn nii, ndaw si tàmm ko, xale bu jigéen ñi tàmm ko. Seen wetu papa lañ nekk, su ñuy uti ndox ñu génn uti ndox, nandal jur gi ñëw delsiwaat, jeex na. Loolu mooy seen activité. Léegi nag gannaaw miinul génn bay dajee ki góor, moo tax bi muy génn mu nëbb kanam gi. Tabari ne fa atadhu tamshi ala istihyaa'in wa hiya tastaxyi minhu. Mi ngi ñëw di xool si yonent Yàlla Muusa di ko woolu si, ndax papa ma ko yónni ngir mu wool ko ko, waaye mi ngi ànd ak kersa rus yonent Yàlla Muusa, rus yonent Yàlla Muusa. Mbokk yi, bi ñu jógee ci suuratul Qasas ñu ñëw ci suuratul Ahzaab. Bi ñu jógee ci suuratul Qasas ñu ñëw ci suuratul Ahzaab. Aha, laaya 53 suuratul Ahzaab. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi naan: yaa ayuha alladina aamanu laa tadxulu buyuta annabiyi illa an yuuzana lakum aw illa an yu'dana lakum. Hafs, laa tadxulu buyuta annabiyi illa an yu'dana lakum ila taamin gayra naadirina inaahu walakin ida duciitum fadxulu fa ida tacimtum fantashiru wala mustanisiina li xadiis inna dalikum kaana yu'di nnabiya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaqi shay'a. Wallahu la yastaxyi min alxaq fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq wallahu la yastaxyi min alxaq. Ndeysaan, laaya bi, laaya ji Kersa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax, ni Yonent bi amee woon kersa. Kër Yonent bi fu saxaaba yi doon fréquenté la. Kër Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañ fa doon fréquenté. Bi muy jël soxnaam soosu di Zeynab bintu Jahshin, daf leen a invité ñoom saxaaba yi, toggi ñam ak i naan, invité leen ñu ñëw lekk naan. Ñenn ñi bi ñu lekkee ba naan lañ dem, am ñu fa des toog. Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rus na leen a wax ne jug leen ngeen dem. Gaa yi toog rek. Yàlla wàccee laaye nag di leen yedd ci loolu. Yonent bi rus na leen a dàq, waaye ñoom yëguñ ne Yonent bi soxla na ñoom ñu dem, ndax heure dem jot na te mënu leen a dàq, ñu toog. Sunu borom nag ne kaay, man moom damay ñëw àtte mbiri yéen ñi gëm Yàlla. Fi may njëkkee mooy bu ngeen dee duggati kër gudul seen kër, bu leen fa dugg mukk lu dul da ngeen a demander permission. Laa tadxulu, yaa ayyuhal ladina amanu laa tadxulu buyutan nabi. Ok, fii kër Yonent bi la wax, kër Yonent bi bu leen fa duggati bis ni ki tey. Bokkul ak fële muy waxee xataa tastanisu wa tusallimu ala ahliha, bu ngeen dee duggati kër gudul seen kër, loolu feneen la. Fii dana leen bu yéen ñi gëm Yàlla bu leen duggati kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne moo leen jox ndigal ne leen dugg leen ci kër gi. Waaw, bu fekkee ne lekk moo tax mu woo leen, bu ñoragul bu leen fa dugg. Ila taamin gayra naadirina inaahu, ñam bu ngeen di nekk ak ñoram, déedéet. Yonent bi da leen invité, bàyyi leen ba togg gi ñor ngeen soog di ñëw. Bu leen ñëw toog di xaar ñu yekk, nañu yekk ngeen soog di dugg. Illa an yu'dana lakum, balaa ngeen a ñëw kër Yonent bi na leen ci jox ndigal. Su leen ci joxee ndigali tamit lekk moo leen fa yóbbu, bàyyi leen ba lekk ga ñor ñu yekk ko ngeen soog di ñëw. Bu leen toog di xaar mu ñor. Bu loola amee, su ngeen ñëwee fekk lekk gi noppi na, yekkal nañ leen lekk ngeen naan. Ida du'itum fadxulu, bu ngeen wooyee dugg si leen. Fa ida ta'imtum fantashiru, bu ngeen lekkee ba noppi ñibbi leen, bu fa kenn toog. Wala mustanisiina li xadisin, bu kenn ci yéen di wéttalanteeg moroomam di waxtaan. Ndax inna daalikum, seen toog googu di waxtaan ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaana yu'di nabiya, day lor Yonent bi, fa yastaxyi minkum, mu leen di rus, yéen a ngi koy lor te da leen a rus. Wallahu la yastaxyi min alxaq, Yàlla moom rusul dëgg pour wax ne lii mooy dëgg ji. Lii dëgg ji mooy Yonent bi bu ngeen di ñëwatee këram, bu ngeen di ñëwati këram na leen yëg. Su leen yëgee lekk la leen woo pour ne leen ñëw leen lekk si, bàyyi leen bam ñor. Su ñoree ñu ne leen bismillah, aca dugg leen lekk. Su ngeen noppee ñibi leen, bu leen fa toog di fell waxtaan, ndax loolu day lor Yonent bi. Mënu leen a wax ne yéen ak may lor, Yàlla nag moom mën na leen ko wax. Ibnu Kathir ne almuraadu anna duxulakum manzilahu bi gayri iznihi kaana yashuqu alayhi wa yata'adda bihi, lakin kaana yakrahu an yanhaahum an dalika min shiddati xayaa'ihi alayhi salaam xatta anzala allahu alayhi nahya an dalik. Est-ce que li Yàlla di wax ci laaya bi, Ibnu Kathir nee na day wax ak saxaaba yi ne leen dugg gi ngeen di dugg kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te joxu leen ci ndigal, lu diis ci Yonent bi la te lu koy lor la. Waaye moom munu leen koo tere, munu leen wax ne bàyyi leen sama kër gi ngeen di fréquenté toog fell waxtaan.
Bu yenent bi day jàngale, day jàngale jàkka ja lay jàngale. Këram nag buñ fay ñëw soxla moo leen fa war a indi, wala léeg-léeg bu dee këram lay jàngalee ñu ñëw jël dar sa dem, waaye war a ñoo ñëw rek jël kër yenent bi def ko mu nekk fu ñuy fréquenté, toog waxtaan noonu rek. Waaw, kilifa léeg-léeg kilifa yu bari ñu loroo ci loolu, ay nit ñoo xam ne defuñ dara seen kër yi, waaye duñu fa jug bëgg foo toll yaa kilifa gi yéenay nekk yéenay toog. Déedéet, teggin boobu Yàlla di jàngale ci kër yenent bi mooy valable ci bépp kilifa ak njaboot. Soxla nga kilifa gi dem nga seeti ko, bu sa soxla jeexee ñibil toog sa kër. Waaye bëgg a yendoo kilifa gi suba ba ngoon, bu gëmmentoo mënul dem nelawi, su sonnee mënulaa wax ne dama sonn, munul munul munul, ndax chaque minute yaa ngi nekk ak moom. Loolu ko am kersa da koy wattandiku, ndax ki lay bañ a dàq borom kersa la. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Ibnu Kathir mu ne min shiddati xayaihi alayhi salaam, yenent bi taru kersaam moo tax mënutoon a dàq saxaaba yi, ba Yàlla wàccee laay ji nag tere leen ko. Boo demee ca Fathul Qadir tome 4 page 380 342 342, Fathul Qadir bu Shawkaani mu ne yastaxi an yaqula lakum quumu aw ixruju, yenent bi day am kersa ne leen jug leen wala génn leen. Gis nga, jug leen wala génn leen. Léeg-léeg nit yi nekk ku ñàkk kersa, nekk ki kilifa yu am kersa. Léeg-léeg seen am kersa googu mooy tax munuñ koo sax yedd, dañ koy rusa sax yedd. Waaw, dañ lay rus te doo xam ne dañ lay rus. Léeg-léeg ñenn ñi nag loolu la ñuy basé wu ne waaw, lii may def bu fekkoon dafa bon kon samay kilifa ma koy njëkk a tere, fekk dañ la rus, dañ ci borom kersa. Waaye am na ñoo xam ne nii bu doon ñoom la seen kersa du tee ñu wax la ko, mais day am léeg-léeg kilifa yoo xam ne seen kersa da leen di yóbbee kersa goo xam ne lislaam gërëmu ko. Am na bu ñu yeggee ci détaillé kersa yi danañ ko indi. Am na kersa goo xam ne baaxul. Kersa daf ci am yu ñu tagg ak yu ñu taggul. Exemple benn rek, ki nga xam ne nii diineem am na lum ci xamul ba noppi am kersay laaj ko, kersa googu baaxul, kersa googu baaxul. Sallallahu alayhi wa sallam kon borom kersa la woon. Nan la jàngalee kersa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Abi Mas'udin al-Badri radiyallahu anhu neena, sallallahu alayhi wa sallam neena, inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al-ula ida lam tastaxi fasna ma shi'ta. Bokk na ci li ñu fekkoon ci waxu nubuwa ñu jiitu woon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ay yenent daan ko wax, mooy nit ki bu demee ba amatul lu muy rus mën na def lu ne, mën na def lu ne. Soo demee ba amatoo looy rus, lu ne mën nga ko def ci lu bon. Waaw, dañ ne doo ko firee defal lu la soob, waaye boo amatul looy rus man nga def lu bon lu ne. Ku dem ba amatul lu muy rus mën naa def lu bon lu ne. Waaw, Xataabi boo demee ci Maalimu Sunan tome 4 page 109 mi ngi wax ne maana qawluhu annubuwatu al ula anna alxayaa lam yazal amruhu thabitan wa isticmaaluhu waajiban munsu zamani nubuwati al ula wa annahu ma min nabiyin illa wa qad nadaba ila alxayaai wa bu'itha alayhi wa annahu lam yunsax fima nusixa min sharaa'ihim wa lam yubaddal fima buddila minha. Nee na kersa ay mbiram dañul di sax, ay mbiram dañul di sax, dañul tamit nu koy jëfandikoo ci jamonoy yenent gu njëkk ga laata dikkug yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amul yenent bu Yàlla mosa yónni lu dul xemem loona aw xeetam kersa, la ko dalee ci maam Aadama ba ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bu mosa Nekk yenent sunu boroom tabaraka wa taala yónni la, mosoo jeexal sa mission lu dul ñaax nga saw xeet ci kersa. Nee na nekkul lu ñu mos a folli ci sharia yi jiitu woon, nekkul tamit lu ñu mos a remplacer. Yonent yi jiitu woon am na lu nekkoon sharia ci ñoom ak luñ daan digle, waaye beneen yonent day ñëw ci jamonoom suñu borom ne loolu folli na ko. Mais kersa ba Yàlla dalee yónni yonent ba ci yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla mujje yónni, mosul nekk lu ñu folli, mosuñ ko changé. Dafa bokk ci li yonent yi daan mos di xemem loo seen xeet. Kon nga xam ne kersa lu am solo la. Waaw. Ibnul Qayyim boo demee ci téeréem bale di Miftaaxu Daaru Saada, tome 1 page 277, mi ngi wax ne xuluqul xayaai min afdali al axlaaqi wa ajalliha wa acdamiha qadran wa akthariha nafan, bal huwa xaasatu l insaniyati, faman laa xayaa fiha fa laysa maahu min al insaniyati illa allaxmu waddam wa suratuhuma zaahira, kama annahu laysa maahu min alxayri shay'un. Ay waay, ay waay, ay waay, wooy ñàkk kersa yi, wooy ñàkk kersa yi. Ay waay ndaw si, yaag sa morom yu mel ne yow ci ñàkk kersa wow bët, ñàkk kersa wow bët, ñu mel ne yow ak say morom, ñàkk kersa wow bët, sol lu yiwadi, ñàkk kersa wow bët, woy lu yiwadi, wax lu yiwadi, ñàkk kersa wow bët. Déglu leen Ibnul Qayyim nee na jikko woo kersa mi ngi bokk ci jikko yi gën ci jikko yi, te gën cee màgg, gën cee kawe daraja, te ëpp ci jikko yi njëriñ. Jikko yi bu ñu dajaloo, kersa ci jikko yi ëpp njëriñ ci jikko yi lañu bokk. Bal huwa xaasatul insaniya, jikko yi kersa doomu aadama la ko Yàlla séddee. Xamoo Yàlla lim bind ci mbindeef bari na, waaye nit la Yàlla séddee kersa muy feeñal nit ak nit, muy feeñal nit ak nit. Mu ne képp koo xam ne amatul kersa, nit nga mais doo nit, nit nga mais doo nit. Nit nga koo xam ne li la composé yàpp la ak deret rek, nga yor melokaanu nit nii, waaye lii tax nit am valeur, nee na loolu yow nekkatul ci yow. Comme ni nga xamee ne boo ñàkkee kersa dara yiw nekkatul ci yow. Loolu la Ibnul Qayyim wax. Kon doomu aadama mi ngi nekkee ko am valeur ci kersa. Waaw, jigéen taaram ni ko Yàlla bindee moo gën a cher yaramam, moo gën a cher jama jigéen. Loolu moo tax suñ borom fonk ko ne ko muural sa yaram. Jama dañ koy def ci boîte, or dañ koy def ci boîte, xaalis sax ñi ko am dañuy ut boîte ñu denc ko ci. Moo tax mu ne la jigéen yow yaa gën a cher xaalis, yaa gën a cher or, yaa gën a cher jama. Muural sa yaram, nëbbal sa yaram, ndax lan? Da nga am valeur. Tubaab bi ñëw, Occident bi ñëw, ña gëmul Yàlla ñëw ne la non, l'islam da la bëgg a fàtt, moo tax mu lay muuruloo. Murikul, murikul, nga muriku. Mu ne la léegi doonal woykat bu jigéen, taxawal ci kaw seen, nga taxaw ci kaw seen. Mu ne la futtikul. Booy taxaw ci kaw seen kat daa am noo war a mel, mënoo muuru, mënoo yiw, mënoo muuru, mënoo yiw. Loolu la lay wax, loolu la lay gëmloo. Altine dama am fu ma dugg di jënd, am ku ma xàmme, am ku ma présenté, koo xam ne ku ñu xamoon la ci ñi daan wéy bu yàgg. Waaw, fekk daf ma njëkk a wax ne sama benn auditrice bu nekk États-Unis daf may seetaan, ci moom la ma xamee, ne ma kooku xaritu woykat boobu la. Ci waxtaan ma demee bay génn, ginnaaw bi ma jëndee ba noppi, ci leen xaaral Ma paas la, mu paas ma woykat boobu. Bokk na ci la ma ko wax, wax ju gàtt lañ wax gannaaw nuyoo. Ci ñi daan woy bu yàgg la te xamewuñ ko yiwadi gi xew léegi. Ma ne ko de bokk na ci li ngeen war a liggéey mooy fexe ba sensibiliser woykat yu bees yii, waaw, yu jigéen yi, ba ñu jéem leen a roy ci seen yiw ga, ci seen col ya démb. Waaw, loolu moom jàpp leen ne war ngeen cee def liggéey bu am solo. Mu ne ma doy na waar, baax na. Waaw, loolu lañuy wax. Ma ne ko ma delloo la mbokk mi, waaye lu mat a bàyyi xel la. Woy moom bu mu ci man ci doon woy dafa xaraam, musique yi dafa xaraam. Jigéen ju yor micro ñu ngay tëgg, góor gu yor micro ñu ngay tëgg, góor ñaak jigéen ña jaxasoo di fecci, xaraam na moom. Waaye nit mën nay wax lu xaraam ba noppi nag moom sol lu yiw yu tene, loo xam ne say awra nekkul ci biti. Woykat yu jigéen yi fi nekkoon bu njëkk dañ daan sol ay grand boubou yu jot, musóoru, sol lu yiw, ñu bari ci ñoom ñu ci xamoon. Parole yañ daan waxi tamit am na ci lu ñu mën a jàngalee nit, nit mën ko déglu ne lii am na njëriñ. Waaye woykat yu bees yi lu dul mbëggeel, wax luy tax góor ak jigéen seen jege woo gën a yomb, ay wax yu vulgaire, wax yu nangam nangam kese, solo lu yiw, waxoo lu yiw, loolu nag musiba la. Loolu mooy bonatati. Loolu lay mbokk bali di wax bonatati, mbokk Haalpulaar yi bonatati. Waaw, baay bon, yaay bon, doom bon, ñu ne bonatati. Waaye yow tamit li ngay woy baaxut, li ngay sol baaxut, la ngay liggéey baaxut, mais loolu mooy bonatati. Ba tax na bu ñu del si waatee dana ñëw ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne al imaanu bid'un wa situuna shu'batan a'laaha qawlu laa ilaha illa allah wa adnaaha imaatatu al adaa an altariq wal xayaau shu'batun min al iman. Xadisu Abi Hurayra la. Bu ñu del si waatee danañ ci ñëw insha allah. Njeexitu xadis bi rek mi ngi wane ne kersa ci ngëm Yàlla la bokk. Waaw, kersa ci ngëm Yàlla la bokk. Kersa ci ngëm Yàlla la bokk. Ngëm Yàlla dafa séddale ko lu mat 60 xaaj ak yu teg. Beneen riwaaye ne 70 xaaj ak lu teg. Danga naan lii ci ngëm Yàlla la bokk, lii ba mat 70. Yeneen riwaay yi ne 60 et quelque, yenn yi ne 70 et quelque. Kersa mi ngi bokk ci xaaj yooyu la bokk. Kon gis nga solo si ba tey moom kersa. Kon nañu yar sunu njaboot ci kersa, waaye nañu yar sunu bopp ci kersa. Te kersa mooy jomba def wala nga jomba wax loo xam ne luy ñu yiw ñu baax ñépp buñ ko déggee ne acam, nit num mën a def lii, defee lii, nit num mën a waxee lii. Am na loo xam ne boo ko solee ñu baax ñépp ne acam. Am na loo xam ne boo ko waxee ñu baax ñépp ne acam. Ku am kersa nag day dawandiko lu mel noonu. Mbokk yi, loolu mooy liñ leen indiloon tey ci aaxiru zaman. Li ñuy jeexalee nag, Cheikh Mor dañuy tegal benn vidéo, incha allah moom la ñuy jeexalee sunu émission aaxiru zaman, muy daara jële ñuy tabax fële ca Tiwaawun Pël. Gëj nañ cee communiqué wax mbokk yi fu liggéey bi toll, waaye balaa ñu leen a tegal vidéo bi dañ koy ubbee jaajëfal cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, jëmee ko ci mbooleem sénégalais yi ak sénégalaises yi nga xam ne bi ñu dooree liggéey beeg léegi, bu doon ñun kese la, fondement sax matalagunu ko. Terrain boo xam ne toll na ci 500 mètres carrés, nga def fa institut islamique, jumaak daara joo xam ne ni budget bi toll na ci 300 millions, la ca demagum lu mu néew néew mat na 40 quelques millions jàpp 50 millions. Loolu bu doon Makhtar Sarr kese la, fondement ba sax matagul. Waaye biñ ko dooreeg léegi Wax dëgg ñi ngi ko séq ak sunuy mbokk, sunuy am di jàmm, sunuy soppe, sunuy xarit, ak ñoo xam ne sax mosuñ leen a gis, xamuñu leen, waaye yëg nañu liggéey bi, gis nañu ko rek. Ñii ngi bitim réew, ñii ngi biir réew, ñii xaalis, ñii ciment, ñii fer, ñii suuf. Waaw, am na ci ko am daf ma woo camion suuf la ma yónnee ñaar ba ñett ne ma def ko ci liggéey bi. Ñii ciment, am na koo xam ne ay toni ton, ñii yónnee xaalis, moo xam ci Western bi la jaar, wala ci Riaba, wala ci MoneyGram, wala ci ba ci Kopar Express cagnotte bañ fa ubbi, ñii ci Wave bi, ñii ci Orange Money bi, mboolem daal fu ñuy envoyé ak di fa yónnee xaalis, fu ci nekk nit yónnee na fa xaalis. Ba tey alhamdulillah, R+4 lay doon bu soobee Yàlla. Ci suuf gi yegg na ba finition moo ci des. Ba daara ja góor ñi toxu nañ, ñu nga fa, def na un an yu teg. Mu desoon nag jigéen ñi, ñu sumbaat nag liggéey bi incha allah ci niveau 1 bi. Partie bi nga xam ne nii moom la ñuy sumb, dañu bëgg bu yeggee daara jigéen ñi mën a toxu ñëw foofa ca Tiwaawoon Pël. Ba tax na vidéo bi ñuy bëgg a teg danañ leen ci wan liggéey bi, ngeen gis fi mu toll, li noppeegum te du noppi noppi nag. Ci suuf gi dañu defarandi rek ngir man fa nekk, waaye des na finition yu bari, rawatina jàkka ji. Dañoo raax rek bàyyi noonu. Ndongo yi fi mu toll nii ca biir jàkka ji la ñuy jàngee. Seen salle de classe bi ñu war a jàngee ca kaw jàkka ji lay nekk. Yooyu liggéey bi des na, waaye daal bëgg nañu fii ak koor gi bu soobee Yàlla jigéen ñi mën a toxu ñëw foofu. Su ko defee danañu gën a dimbale ci liggéey bi ak saytu geeg lépp incha allahu taala. Ñu ciy woowaat ñëpp, numéro bi mi ngi noonu ci vidéo bi. Cheikh Mor dana leen dawalal vidéo bi léegi, moom la ñuy jeexale. Lu ci waay bëgg a participer rek nga jaare ko foofu incha allah. Gannaaw bu nu leen santaate bu baax a baax, gërëm leen, ñaan Yàlla ñu toog ba bis ñu naan leen liggéey ba lépp yemb na, tey lañ koy ubbi incha allah. Yal na Yàlla jàppale ñu, yal na Yàlla fayal ñu leen yiw. Waaye tamit mooy ànd ak ñu yëgal leen tamit le 10 mai. Le 10 mai mooy bis bi nga xam ne ci la daara ji di def conférence am tamit. Le 10 mai ci ndongo yi ngeen di gis ci daara ji am na ci 10 yu mokkal alquran incha allah. Ci bis boobu lañ leen di jox seeni lijaasa. Bis boobu yi tamit danañ ci gën a communiquer, waaye ñu ngi leen koy yëgalaale yéen ñëpp incha allah. Ngeen ñaanal ndongo yi mokkal, Yàlla defal leen barke, sàmmal leen seen alquran. Ña fa nekk mokkal guñu tamit, sunu borom wërsëgal leen ba ñu mokkal incha allah. Mu dem ba ay téeméeri téeméer, ba ay junniy junni mokkalee ci institut Cheikhul Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, muy daara Dabakh incha allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Cheikh Mor, ñu seetaan vidéo bi, moom la ñuy yëkkatee jataayu axiru zaman bi incha allah. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, wasalaam.
Ma ngi jaamu jaama ngay way Yow defuloo kenn luy tee muy toog di la weetal, di la sant ak di la jaamu.
Boroomam.
Jëf nga ngëneel ya lañu nar kon tawat bay toog di ko jooytu, suñ ko làmbaatoo daji njariñ ya salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Te dafa dul teggin nag ñuy toog di la xaarte, xorondom yay baagantey riime di baamu, ñu di tiisloo karay baatak lawatali bët di la tuumaal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Ñoo la wor jaar feneen muy doon dëggi fitna, laxasooy bu mi jaaxle delsi di jooytu, nga di baax daay man moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di delsi waay bay salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Réccu naa tuubi ruubi tey lu ma war la, sukk naa las gombaanu naa di la tuubal.
Yàlla yow mi amal sama ya di ulya, sukk naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Seetlu naa settantal xam naa li ma weesu ni du yow lépp man la ngir lépp ñaaw na. Bu fa sang mbaax jaaraatul daal nga la man kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yow ku la woo woona buur dëggit, ku la ñaan am ëpp nga jaam yaakaar la yow nga di neenal. Ku la ñaan war na jaam ba ñaan na boroomam, nekkuloo kuy tànqam luy woote salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yow maya ngay may yu rëy lu jiitu ñu woola, maya it joppi yiw lu jiitu ñu ñaan la. Cant yaa ngi di ñeel la lépp yayoo nga, walaka alhamdu ya rahmaanu rahiimu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Texeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.